Daal koy def ci anam goo xam ne lañ ci njëkkoon jublu mooy nañu gaaw jàpp ko, tëj ko kaso. Ngeen taxaw ne loolu du fi amee. Askanu Sénégal yépp taxaw ne du fi amee. Ñu delsiwaat ne comme loolu am na, nañu naxante dem uti doole, waaye ci diggante bi nañu attaqué këram, fexe ba tas këram, tas njabootam, métital ay soxnaam, métital ay doomam, daal di yónnee ay nit ñu nekk ci média yi suba ba ngoon jot, fu mu gën a ñaawee rek ñu tibb wax ko ci sama kaw. Loolu musul am ci politique Sénégal, musuñoo yegg fii. Wallaahi, nit gënul bon Macky Sall ci suuf, man maa leen ko wax. Nit gënul bon Macky Sall ci suuf, parce que politique jarul yenn yi, nguur jarul yenn yi, te ñi muy yónni ñi nekk.